Taxawee tey bëgg a dugal loo xam ne dafay àgg nag ci tàggat ndaw ñi ci wàllu métier, te loolu dafa bokk ci yoonu murit. Sëriñ Daam mi maa ngi koy nuyu ci turu sëriñ bi, di ko sant ci teewaay bi, waaye di ko jox itam nuyoob sëriñ bi ngir mu jottaleel ko ci njiitu réew mi di président Macky Sall. Masoon na fay ñëw, ñoom itam ñu ngi am taxawaay ba rafet boo xam ne ña ngi koy am foofee ca liggéey ca daara sëriñ bi. Am na yoon woon fii ñëwee woon bi may waxtaan ak moom, dama ne ko yow département bii nga yor mënees na koo jëlee ci kërug Serigne Touba gi ci Njaareem, ndax foofa mën nañoo wax ne formation professionnelle, damaa jàpp ne modèle boobu sax yéen da ngeen ko war a jël tasaare ko ci réew mi. Loolu moo nekk fii ci Hizbut Tarqiyyah, daanaka ñoom noonu la ñuy doxale. Ku ne xam na ne foofa sëriñ bi dafa doon yar nit ñi ci diine, di leen tàggat ci diine ca na mu gën a rafete, gën a kawe, dëppoog yonent bi, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem, dëppoog alquranul karim. Waaye daf ci doon defaraale société bi, ndax ku ne xam na ne am na ay jamono yu xew ay métier dafa am ñu ko jagleeloon, waaye sëriñ bi bi mu ñëwee di salla di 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 wuutaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu bokkutoon ci diine, daf ko dindiwaale. Muy wane ne doomu aadama bu ne dafa war a xam diineem, waaye dafa war a am métier moo xam ne da cay tuuru ñaqam ngir teraanga jooju ko sunu borom bindal ci kaw suuf mu mën koo gën a mën a jariñoo, gën caa mën a jot.